Ñu dem kon ca tribunal bu Dakar, fa la ñuy dem léegi, jël fa ki nga xam ne mooy kenn ci njabootu Cheikh Bara Ndiaye. Ñu wax yi mbir ma fan la toll ak mbir ya nan la fas yéenee demee, ndax commencé nañ liggéey ba wala ndax Cheikh Bara Ndiaye mi ngi toog di xaar, wala daal lu mu ci mën a doon. Moom la ñuy jël, moom Alaaji Bàcc mi nga xam ni yàgg ngeen ko dégg ci Takku Show bu Cheikh Bara Ndiaye tukkee, moo doon ñëw ci Takku Show di fa amal liggéey bu am solo bi nga xam ne moom ngeen doon gis. Sëñ Bàcc, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Sohaibou. Maa ngi lay nuyu, di nuyu Sa Ndiogou ak Baye Assane. Di nuyu mboolem waa Solution TV yëpp, ñiy déglu ak ñiy seetaan.
Voilà, sëñ Bàcc, yéen a ngi ca tribunal bu Dakar jamono ji, mbir yi fan la toll?
Waaw, actuellement ñoo ngi tribunal bi 10 heures, 10 heures tegalee ay 30 simili rek la ñu ñëw. Xam nga bi ñu xëyee, sëñ bi moom dafa jaaroon ci avocat bi ñuy wax Maître Diallo. Moom la ñu àndaloon en tout cas ñëw. Actuellement nag fi ñuy waxee nii moom audition bi moom tàmbali na bu baax a baax, ñu ngi auditionné. Incha Allah foofu daal lañ tollagoon.
Maanaam Cheikh Bara mi 13 ñëw na wala?
Waa 13 nag wax nañ ni ñëwul. Man moom gisuma ko, bi ma ñëwee laajte naa ko, ñu ne moom ñëwul. En tout cas Cheikh Bara moom ñëw na, ànd naa ak itam ay waa këram ñu bari bari gunge nañ ko. Ànd naa ak itam avocat bi nga xam ne moom mooy Maître Diallo. Bi ñu ñëwee daal, wax dëgg Yàlla, dugg nañ ci biir. Te booba léegi nag ñu ngi taxaw di xaaral ni, ndax fi mu toll nii ñu ngi tàmbali nañ ko sax bu yàgg yàgg, li nga xamante ni moom moo di audition bi nga xamante ni moom ñu war a def ci moom daal.
D'accord, avocat yi ndaw si ñëw nañ.
Waa loolu nag wax dëgg Yàlla, pour wax lu leer moom, loolu moom des na maa leer. En tout cas
man audition bi daal tàmbali na daal.
Waaw, man moom bi ma ñëwee rek, ki ma laaj mooy ki nga xamante ni moom moo plainte woon, moo di Thérèse Faye. Wax nañ ne moom ñëwul.
D'accord.
Waaw, Cheikh Bara nag moom biñ ko convoqué ñëw na, 10 heures lañ ko convoqué woon, ñëw na 10 heures. Ànd na ak avocat am Maître Diallo ak lenn ci personnel bi nga xamante ni ñooy liggéey ak moom. Waaw, bi ñu ñëwee aussi itam fekk nañ fi ay journalistes yu bare bari taxaw ci bunt bi di ko xaar, waaye nag mënagul a wax dara, moo tax ñoo ngi taxaw di xaar booba ak léegi fekkee ne waaw.
Baax na, kon ñoo ngi leen di.
Ok, waaw, Baye Mbaye mi ngi may xamal léegi ne ma avocat yi Cheikh Bara ñoo fi nekk, muy Bamba Cissé ak maître Moussa Sarr, su ma jumulee ak maître Khoureychi Ba. Yaakaar naa ñett ñooñu ñoo fi nekk ak Cheikh Bara Ndiaye.
Ak Cheikh, d'accord. Kon ñoo ngi leen di néggandiku rek, lépp loo xam ni tukkee na fa comme xabaar, ñoo ngi leen di bàyyi xel.
Waaw, incha Allah, incha Allah.
Ñaan Yàlla jàmm mujj ci, ndax defe naa ni Cheikh Bara lépp lu muy def rek réew ma tax mu di ko daj, moo tax mu di ko def.
Effectivement, Cheikh Bara moom communication boo ko mën a joxe tam ci réewam lay doon.
Waaw.
Cheikh Bara kenn du ko convoqué ne ko damaa faj te mu wéruma, wala damaa ñaanal te gisuma li ma ñaanaloon. Kooku moom yaakaar naa ne depuis 2012 ba léegi ñu ngi ci liggéey boobu. Waaye nag bu ñu wooyee ci wàllu yoon rek, dafa fekk ne réew mi moom moo ko laaj.
D'accord.
Te it am na ay preuve yu leer yoo xamante ni moom bu soobee suñu borom tabaaraka wa taala, yaakaar naa ne dañ ciy génn ci jàmm ak salaam daal. Loolu am nañ ci yaakaar bu wér a wér a wér a wér, incha Allah.
Jaajëf.
Li ci kanam raw lu bët, incha Allah.
Incha Allah, kon jaajëf, ñu ngi lay bàyyi xel.
Merci, jaajëf.
Kon mi ngi noonu Assane, Baye Mbaye ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu sëñ Bàcc moom lañ doon dégganteel. Kon mi ngi noonu Cheikh Bara Ndiaye, démb am na benn waay bu ko wax, nee na ñoom am nañu ndam ndax lii lañ doon xeex, maanaam dem ba réew mi ku fare ci pouvoir bet ak loo mën a wax nga yem ak ki nga xam ni moo farul ci pouvoir bi ngeen ànd wuy ji, ndax ñaari lu mel ni daawuñ ko gis, dossier yu mel ni même bu amee sax plainte daana am, mais dañ ko daan nës nësal ak a def yëf ba kenn du ko yëg wala dum ci fenn. Waaw, ñu ngi la toog di xaar.
Waaw, sant Yàlla. Yaakaar naa ni bokk na si li ñuy keefee mooy xawma déformation mu ñu fexe bokk boole si li koy dindi, ndax it bu dee si pénc mi la ñu nekk, mënuñoo ñàkk di waxtaan. Si pénc mi li fi xewit, boo gisee ñii ñuy wax si ñee dañ leen a dénkoon sunu alal, ñu jiite woon ñu. Mais kenn jëlut sa temps di wax si ab jàmbur boo xam ne sequ leen dara. Mais nag kii comme que da nga koo dénkoon sa alal di ko fay. Tey gis nga ni kat, wala boog xam nga ni kii kat liñ ko dénkoon, niñ ko ko waxee woon wala ni mu ko woon doxee du noona, nga taxaw dénoncé. Yaakaar naa ni liñ waroon def rek mooy ñu waxtaanee ko. Mais nag comme que Yàlla dogal na mu àgg fee, alhamdulilah, yoon moom na def liggéeyam.
Tabarkalla.
Bu ko defee Cheikh Bara mën a ñëw balaa 14 heures.
Ñëw def
ñu mën a def suñu émission di 5 heures ñu seetaan ko ñun ñëpp.
Tabarkalla.
Balaa 5 heures incha Allah.
Tabarkalla.
Naa émission bi moom bu egsee dina neex.
Tabarkalla, Alaaji.
Waaw.
Mu mel ni kon audition bi commencé na, Cheikh Bara Ndiaye donte ni nee nañu gisaguñ 13 daal, waaye moom def na li ko yoon waxoon, muy convoqué ko mu dikk.
Waaw, noonu la.
Xam nga pareen saay, xam nga yoon moom yoon la daal. Ginnaaw Yàlla dogal na Thérèse yóbbu na Cheikh Bara ci yoon, parce que Cheikh Bara dafa wax ni Thérèse laataan muy falu fii la dëkkoon. Defe naa problème bi loolu.
Waaw.
Wax ni fii la luye woon, fii ak fii ak fii. Diggante bi am na fi lii ak lii ak lii.
At yi mu am fi lii.
Waaw. Donc nag man damay ragal nag ñu mën a wëlbatiku.
ba man fee maye cent
Mën nga yóbbu nit ci yoon ba noppi tamit pareen saa, xam nga Sénégal gii gars yi dañuy dafa xat de. Te gars yi dañuy nettali rek. Dañuy wax de.
Mais déjà ndaw see nettali na ko. Ki ma lay wax.
Waaw.
Nee na bi muy ubbi bërëbam bi, Thérèse Faye jox na ko 100 millions.
Waaw.
Xam nga loolu dañ ko dégg ñun ñëpp ca kaw.
Waaw.
Xaw ma nag ndax kër gam jiite woon ca la ne ko buxeet jox ko ko. Wala
Est-ce que nekkutoon forme bor? Mën na nekk tamit kii wu bor.
Ah, forme bor. waaye jox na ko 100 millions daal.
Ah, mën na nekk Mën na nekk de. Ah, wax la rek. Mais est-ce que loolu demee na ni tamit pareen saa yi, xam nga léeg-léeg géwél yi léeg-léeg nga jox leen 1000 francs ñu ne ci mbooloo ñu sagal la de.
Mais nga wax loolu ci penc mi.
Ah, mais sagal la, mën na nekk sagal de.
Daa lànk.
Mën na nekk sagal de.
Moom mi bu ko nit ne yow fekke naa nangam daa lànk.
Waaw, yow mii Lamine def na la ko nga ni ko Lamine loolu fan la
Ah waaw, ça dépend, dama ne mais.
Kay
Mais waaw, mais Waaw, mais est-ce que mën na nekk tamit sagal de?
100 millions alaaji.
Attention de, waaw, mën na nekk sagal de, mën na nekk loo xam ni bu ngeen demee ci papier tamit dafa ne. Mën na nekk sagal de.
Ok.
Lu ne mën na cee ne parce que li ngeen di dégg ci kaw.
Ngay ubbi nii de.
Ah non, mais li ngeen dégg ci kaw bare saa lu bari li ngay dégg ci kaw demee wu ni de. Li ci suuf neneen lay nekk. Waaye la ca kaw ma nga ca kaw daal.
Kon nga ni Sénégal dafa
Waaw, dafa xat quoi. Damay ragal nag Thérèse mën na dem yóbbu ci yoon, mais mën na am yeneen génn de.
Affaire wëlbati.
C'est possible de. Waaw, en tout cas daal loolu Cheikh Bara bon waxtaan naa ci ak moom quoi. Mais xam nga tamit am na yu bari yoo xam ne soxlawut kii quoi. Mais daal am naa yaakaar ni wax dëgg fa Yàlla li muy wax waxut lu nekkut lu mu wax sànni.
Am na fu
Nekkut ay wax, nekkut wax ju mu wax nii rek sànni ko quoi.
am na fu Ngeeganaayoo daal.
Waaw, parce que wax naa ko carrément, est-ce que li ngay wax am nga ci ay kii, mais nekkul wax joo xam ni moo tax li bàcc wax ni. En tout cas xam naa ni du wax ju mu wax sànni la. Mais maanaam am na am na ay source, am na ay kii, am na ay Waaw.
Ndax da ko wax répété Cheikh Bara ko wax jeudi. Ñëwaat répété waat.
Non, waaw, parce que man loolu laa ko wax, dama ñëw ma ne ko Cheikh Bara li nga wax, est-ce que tamit aussi wax la joo xamante ni teg nga ko fenn? Wax na man parce que nee naa ko sax, mais est-ce que nekkul ni gars yi mën nañ la wax loo xamante ni bi rek mën na bañ a moom moo expliqué daal. Moom xam naa ni li muy wax daal am na ci ndëgër laay.
D'accord.
Waaw, nekkul wax joo xam ne pour bëgg a taqal nit ki la rek quoi. C'est que dama bëgg Thérèse xam ne rek li muy wax moom am na daal fu mu ko teg, ndax dëgër na wala dëgër, loolu yoon nañu koy wax. Waaye daal waxut nii rek sànni quoi, jógut rek pour tax, parce que jóg xam nga cité kenn. Mënuñoo tëb tëb rek, mënut a si ñi nekk ci gouvernement bi bari na quoi. Mais am na ñoo xam ne boo waxee peut-être dafa am loo xam ni xam nga ko. Waaw, donc moo tax pareen saay yuuxu mën naa jub fuñ ko foogewut de. Waaw, lu ne mën naa ne.
D'accord. Kon Amin, incha Allah.
Mais nag Yàlla na Yàlla def jàmm daal. Yàlla na Yàlla def jàmm, mais en tout cas tamit di saluer li fi ne, parce que ku ne xam Cheikh Bara xam ni ci nguur gi maanaam ca la.
Ci la bokk.
Waaw.
Moom nee na
parce que defe naa ni position bi nga xam ne bi ci la ci ne, am na ñu bari sax ñoo xamante ni bi ci nguur gi fi jógee daawuñu occuper poste position bi mu toll moom ci ñii fiñ toll. Te gis nga woo nañ ko ci yoon. Bërki démb gis nga activiste boobu aussi tamit Woo nañ ko ci yoon.
Woo nañ ko.
Donc loolu li muy wane rek mooy ñaari justice amu fi justice yu ñu nekk ci pouvoir beeg ñu nekkut kii. Donc nag loolu tamit dina tax ñëpp ñi nga xamante ni bi tamit ànd nañu ak état bi tamit xam ni état bi moom fexee la jub, jubal, jubbantiku. Du dëgg?
Si.
Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li président bi woote.
D'accord.
Donc parce que loolu mooy li nga xamante ni bi mooy dëgg tamit. Am réew buñ ci nekkee lépp dañ ko war a bokk. Comprendre nga? Bu ma jàppee ni son bu mii kat tooñ na ma, que ni moo Assane la àndal wala kii la àndal, war sa demee noonu. Bu ma kenn jàpp naa ni tooñ na ma, ma nga xam ni yoon moo ñu fi nekkal, ma mën faa dem. Du dëgg? Moo tax nit du fayal boppam.
Moo taxit nit du mere. Maanaam jéego yii rek nga xamante ni bii justice baa ngi koy doxalee rek, alhamdulilah, lii rek day indi xel mu dal.
Ak dal, waaw.
Waaw, day indi xel mu dal ci réew mi. Waaw, donc loolu lu am solo la. Nañ ñaan Yàlla lépp daa dee jeex ci kàttanu borom bi, ci jàmm ak salaam. Sunu borom mën na ko, Yàlla na ko def.
Jërëjëf, mi ngi noonu, am na solo. Maam Awa Bousso, jërëjëf. Nee na 13 000 personnes yi ko abonné wul nga profité abonné. Maam Awa Bousso, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla jàmm, di nuyu banaan. Banaan nag dafa mel ni kuy arnaqué gars yi démb. Dégg naa gars yi détecté koy, dégg naa banaan góor la. Waaw, gars yi dañoo nekkoon sam ko ci commentaire, ndeke banaan góor la. Waaw, kon nag mi ngi noonu, mi ngi noonu.